Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa As-Samadiyya, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ne mooy kilifa ak jataay bi, ak boroom xam-xam ak kilifa yi tedd yi fi nekk yépp, ak boroom xam-xam yi, ak mbooleem koo xam ne sa numéro rek mi ngi ci biir majmuha bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Waaye nuyu boobu nag ñu di ko teg ci loxoy Sëriñ Sàmb mu jotlil ñu ko mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Ñu ngi nuyu Sëriñ Cheikh Bara Fall, di nuyu Sëriñ Makhtar Faye, di nuyu Sëñ Sayfu Barikallah ak ñëpp rek. Xam naa waxtaan wi liñ ci tàbbee mën naa bañ a bari. Dañuy ñëw njëkk ñëw rek ci xam ne lan mooy xasida ci angal yu bari. Gis nga bu ñu waxee xasida ci luxa, xasida luxatan wastilaahan, ak lan mooy xasida fi istilaahil muridina, ak lan mooy xasida ci beneen angal. Baatub xasida baat la boo xam ne mi nga jógee ci xasada, jublu na, yaqsudu dana jublu, alxasdu ak jublu. Kon xasida foofu la jógee. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci loxa, moo xam way la wala wesar la. Kon lii mooy baat bi ci wàllu luxa, ci wàllu étymologie. Bu dee ci wàllu arut wala ci islah nag, moom da cee am ay wute. Nee nañ lu mat ñetti bayit jëm kaw, loolu la ñuy tuddee xasida. Am ñu ne déedéet, faaw mat juróom-ñaari bayit jëm kaw. Am ñu ne déedéet, faaw mat 10 bayit jëm kaw. Am ñu ne faaw mat 16 bayit jëm kaw. Lii mooy almashhur. Ba noppi doon lu nu peese ci balaasu arut yi nga xam ne 16 la, 15 la woon ak fas yokk benn. Su ëppee balance bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax, bu manqué manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax. Balance yooyu nag mooy baxru yi. Moo tax nga dégg ñu naan xasida gi baxru rajas la, baxru tawil, baxrul madid, baxrul basit, baxrul waafir, ba baxru yi mat. Kon xasida ci almashhur mooy lu mat 16 bayit jëm kaw. Lii mooy almashhur. Waaye am na ñu ne ñett jëm kaw, am ñu ne juróom-ñaar jëm kaw, am ñu ne 10 jëm kaw. Kon fa xasida mooy way yu nit ki way nose ko, wala mooy ay wax yu nit ki def nose ko, di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ca feeñ. Kon lii mooy xasida, mooy man soomatun xusidat, muy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ca feeñ. An nasbu nag mooy wax joo xam dañ koo peese, nga xam ne danga ko mën a neexantal. Bu dee li ñuy wax ashihru nag mooy wax joo xam dañ ko hiyal kalaamul xulfa ala tariqatin maxsuusatin bil qasdi. Waaye xasid dana nekk ko wesar, muy lu ñu wax an nasru, nga xam ne kenn jéemu ko peese wala ngay takk ñaata bind la. Waaye jëmmi nasru bi nag léeg-léeg mu am lu ñuy wax sàccu, te mooy ni Sëñ Tuubaa defaree xasiid ak Muxaddamatul Xidma ak Muxaddamatul Kubra, wesar la, waaye gis nga yëpp dafa am sàccu. Léegi nag ay bayit kon ñooy dajaloo xasida soog mën a am. Benn bayit la ñu tuddee mufrad wala yatim, ñaari bayit ñu tuddee ko natfa wala tawmaani, ñett jëm kaw nag ñu ne loolu mooy xasida, wala juróom-ñaar jëm kaw, wala 10 jëm kaw. Bayit yi nag xam-xam bu bare ngi ci, ndax am na juróom-ñeenti xeetu bayit, dañuy bañ mu gudd. Kon mën nañoo yem foofu ci melal lan mooy xasida ci wet googu. Kon loolu mooy xasida ci wet. Su ko defee nag xasida ñun fii nag ci murit gi, bu ñu ko waxee mooy lan? Bu ñu waxee xasida ñun fii ci murit gi, ñu ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu way wala mu wesar ko.
Jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di ko jéggalu, di tuub ci moom, di toroxlu ci Yàlla, di wane xubuudiitam ak yi mu def ci wéetal Yàlla, ak yi mu def di si tudd Yàlla muy dikrullah, ak yi mu def ngir sant Yàlla, ak yi mu def ngir jihaad ci yoon Yàlla, ak yi mu def ngir di ñaan ñaan ngir Yàlla, ak yi mu def di laabiire ak di dénk jullit ñi. Waaye xasiida bu ñu ko waxee mooy li Sëñ Tuubaa way wala muy wesar jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, di ko ci xidmal, di leeral sunnaam, di ko ci haddiyal, di ko ci bégal, di ko ci liggéeyal. Muy xidma bi muy wax naan axdimuhu bin nasmi wan nasri ma dumtu qaadiran ala al kalaami. Te mooy bu ñu waxee xasiida mooy Sëñ Tuubaa def jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen laabire, di leen dénk. Bu ñu waxee xasiida mooy loolo. Kon xasiida mooy sëñ bi way wala wesar jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, ni mu ko waxee: suxtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi xabaabi fikri. Defar naa ay xasiiday tagg, ay xasiiday cant, ay xasiida sant Yàlla, ak ay xasiida tudd Yàlla, ak yi mu jëme ci Yàlla di ko sant. Sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaada maa faaxa kulla ma. Man de xanaa ay xasiida ngir jëmm Yàlla muy may waa kon bi di ko ci sant ci xasiida yooyu. Waaye Yàlla jox na ma nag lu kawe bépp njort. Waaye li mu wax ne sintu lahu xasaida sakuri walam yasal bi raafixin sakuri. Man de xanaa peese naa ñeel suñu borom ay xasiiday cant. Suñu borom moomu dañul di aji yëkkatiku, di ki nga xam ne moom lu néew ngay jëf mu fay la lu bare bare. Waaye xasiida mooy Sëñ Tuubaa jëmale ci Yàlla, di ko ci tuubal, di ko ci jéggalu, di ci toroxlu ci Yàlla, di wanu ak uburitam. Lu ma wax naa la wax ko Sëñ Tuubaa bind. Sëñ Tuubaa nee na: sintul xasaida li wajhikal karimi tadarruan maha sukurin laa yarim. Man Sëñ Tuubaa man ne xanaa ay xasaayid, peese na ay xasida ngir sa jëmm ju tedd ji yow suñu borom, tadarruan ngir def tadarruan ànd ak cant goo xam ne du dog mukk. Mooy yi Sëñ Tuubaa def jëmale ko ci Yàlla, di ko ci tudd, muy ay xasaidu dikriya, muy faasat xilaami bi dikrillahi musamanin wa faasa aliya fi daarini wallahi. Moo tax nga gis maanaam xasida gi xasida waccal haadihi al xasida dikriya wala sukriya. Waaye mooy li Sëriñ Tuubaa def jëmale ko ci wéetal Yàlla. Sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxidi inda man jahat. Man da xanaa ci secret qul huwa allahu ahad, xasida yi wéetal Yàlla bi ma nekkee ci ñuy di ngat. Kon mooy xasida yi sëñ bi jëlee ci mbootum qul huwa allahu ahad, yooyu yëpp xasida yi wéetal Yàlla. Tara xasaidi tawxidan li malikina shawahidal xaqi man xaatan li man baahu. Da nga gis sama xasida yi muy wéetal Yàlla. Waaye xasida yooyu mooy Sëñ Tuubaa defar di ci jihaad ci yoon Yàlla. Sintu xasidati tihi jihaada mujaddidan biha xuxooda, ak li mu wax ne sintul makatiba awaaman mujahadatan. Man de xanaa ay bind ay at ngir jihaad ak sunu ngir jihaad ci yoon Yàlla, ak yi mu def nag di ci ñaan Yàlla, ak yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom. Nee na am daxuhu bin nasri wa nisaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Man damay dappetoo di tagg yonent bi ci way ak wesar li feek maa ngi mën a wax. Ak li mu wax ne tey tagg googu nag da caa mujj, daa mujj wax ne maa ngi ñaan Yàlla wala surtout abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xalq xattan ka xasaana. Man de mujj naa di jaamu Yàlla képp rek dong, moom dong, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind mel ne Xasaan Ibnu Saabit. Allahu akbar! Xasaan moom nga xam ne oh waa Qurayshin dañ ko fayoon ngir mu ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fay ko ngir mu ŋàññi yonent bi, waaye jox ko alal ju bari. Waaye keroog ba Xasaan jàkkaarloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, dafa xool yonent bi rek, taarug yonent bi ak leer geeg xarfataay beeg xar kanam gi frappé Xasaan. Xasaan au lieu muy ŋàññi yonent bi, mu tàmbali di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ca la ko doon waxee bay doo xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaa'u. Ca la ko doon waxee loolu wéy ca way ba ci yàgg waa Quraysh ne ko: yow Xasaan, looy def nii? Yow ñi ngi la fay ngir nga ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw di ko tagg. Mu ne leen seen alal ma ngi mi ngi noonu.
Jël leen seen alal, man kii ma gis nii ak leeraayam gii ak xarkanam kii, ah kii de man de topp naa ko. Ci la ñëwee jébbalu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasaan moomu moom la yonent bi waxoon ne ko uxju wa ruuxul qudsi maxaka yu ayyiduka. Sëñ Tuubaa nag nee na maa ngi liggéeyal yonent bi ba mujj mel ne xasaan ci bind. Kon mooy tagg yooyu. Waaye dafa dem ba wax ne wa fii matihi jaawastu kaxban wa xasaana. Tagg yonent bi dépassé naa ci kaxbun ak xasaan, kaxbun wa xasaana wal busayr, ñooñu la wax ca raaya xat baron wa kulluhum sihiroon waran wa asaaru. Waaye sëñ bi li waxoon ne laqad sirtu abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xalqi xatan ka xasaana, daa mujj wax ne ilaya rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi mati nabi xasaana. Yàlla rikki na làmmiñu arab jox ma ko, làmmiñu wax jox ma ko, waaye man mujj naa sax dépassé ci tagg yonente bi xasaan. Kooku mooy kon xasiida yi sëñ Tuubaa def jëmale ko ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xasiida buñ ko dee wax fii ci milieu murid bi mooy yi sëñ Tuubaa def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom. Rabat xasaidillah xasaidi salaata wa salaama li sil masaaya jawaamihil kalam. Xasiida yi sax ñoo sàkku di julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy borom may, moom la Yàlla jox jawaamihil kalam, wax ju gàtt te ëmb maxna yu bare bari. Waaye nag sëñ Tuubaa ay xasiidaam da koy mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiidaam yi muy tagg yonent bi da koy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee Cheikhul Xadim ak Cheikh Ahmad Bamba wax na ko fu bari: liyam tidaahun bis salaati musiya. Man sëñ Tuubaa ça m'appartient, lii ñeel na ma man sëñ Tuubaa. Lan moo la ñeel? Imtidaahun ay tagg, tagg yan? Imtidaahun musija bi salaati, ñeel na ma ay tagg yoo xam dama koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dama ko mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne xam na ne Jazbul Xuloob, ah yéen ñëpp xam ngeen ne xasiida ak tagg la, waaye xool julli ci yonent bi wàccu waaye jëm ca am nu mu toll, nga gis sëñ bi indi ci ay julli yu rafet, yu taaru, yu neex, yu gànjaru, moom Jazbul Xuloob. Kon noonu la ko defee. Kon waaye nag fa inni usalli alayhi bi madihin muri. Waaye sëñ Tuubaa buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da koy mixé ak julli ci yonent bi, waaye buy julli ci yonent bi da koy mixé ak tagg yonent bi. Moo tax xasida Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bisri, Nooru Daarayni, yooyu yëpp ay xasida yi julli la, waaye da nga ciy fekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu madd, tagg yu rafet, tagg yu neex. Waaye kon Sëriñ Tuubaa nee na kon raamat xasaidi salaata wa salaam lisil masaaya yow amil kalim. Waaye mooy bu ñu waxee xasida fii ci milieu murid bi, mooy Sëriñ Tuubaa def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaayanteeg moom, di leeral sunnaam ak yi mu def di ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yasurru xayral mursalin maha sihaabil ajmalin wa alihi almukammalin ixdaamuhu bi xalami, ak yi mu def di ko hadiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala man alayya wala susari li kulli haamin hadaya madi. Kon mooy li mu wax ne ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri maa xaadale bihi muhurul xiiri muhurul xuuri. Man de jox naa ki Yàlla tànn, hadiyal naa ko ci géej gi loo xam ne nii man Seexul Xadim radiyallahu anhu loolu moo ma jox canal xurul ay nii. Ak yi mu def jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen liggéeyal, di leen laabire. Kon xasiida yi buñ ko waxee ci wet mooy loolu. Waaye xasiida yi tamit Sëñ Tuubaa dafa am ay xasiida yoo xam ne nii da koo mixé ci geneen wet, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci wéetal Yàlla. Waaye xasiida yoo xam ne sëñ bi da koy mixé ak tagg ak sant suñu borom. Wax naa ko sànq, liyam tidaa bis salaati musija wa hamdu rabbi wa zukrim saja. Waaye rafaxtu tawxiidi li rabbil alamina. Man sëñ Tuubaa yëkkati naa sama wéetal Yàlla jëmale ko ci Yàlla muy borom ni fi, waaye samay tagg jëmale naa ko ci Ahmadul Amin, ci Ahmadul Amin ñooy jàkkaarloo. Wajaxtu tawxiidi lil ahad wa xuttu matti li rasulillahi, yooyu ñoo jàkkaarloo. Malaktu tawxiidi rabbil alamina hindal ida wal mata Ahmad al Amin. Moom le naa Yàlla sama tawxiid, Yàlla mi borom mi dee fi ba ma nekkee ci noonu ya, waaye samay tagg jëmal naa ko ci Ahmadul Amin. Liya lillahi xuttu mudata tawxiidi xaidata am daahin ilal wahidi. Li sëñ Tuubaa wax na ko waxin wu bari, waxee na ko waxin wu demee wu yaatu. Waaye xibaadati tawxid rabbi wa sana Ala la si saaxa li xëy wa sana. Sëñ Tuubaa nee na sama jaamu Yàlla mooy wéetal sunu borom ak tagg yonent bi nga xam ne moom a dàqal xërëm mu jëm ci kenn ku man. Waaye am na xasida yi tagg yoo xam da koo mixé ak sant Yàlla. Ila nabi wajaxtu mathan musdija bi sukri wa huwa bil amaani imtasaja. Loolu mooy xasida mu xadamatul am daa ak yu demee noonu. Xasida yi ci tagg la, waaye xasida yi julli ci yonent bi la, waaye xasida yi sant sunu borom la. Kon xasida yi ñi ngi noonu ci ak wet. Su ko defee nag, kon xasida soo ko bëggee tënk, neel mooy li Sëñ Tuubaa way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko kañ, di ko sant, di ko tudd, di jéggalu ci moom, di tuub ci moom, di ñaan, di wéetal Yàlla, di jihaad. Waaye mooy li jëmale ci lim jëmale ci rasulullahi, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, muy li ñuy jàng, di ko jaamu Yàlla, di ci sàkku tuyaaba, muy bég la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di merloo saytaane. Ñu ciy sàkkoo jege sunu borom ak rasulullahi, di ci sàkkoo jege Sëriñ Tuubaa, kon di ci sàkkoo defar tey ak ëllëg. Kon mu bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida yi nañ ko jàngatee ci angal boobu, dafa bokk ci min mu'jizaatil mu'axxara, kimtaanu yonent bi, waaye bokk ci kaawtee ci sunu borom. Moo tax nga gis Sëñ Tuubaa naan: wajhal haadihi al-huruuf bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam baraka min ayatika wa mu'jizaatihi al-mutaaxira, amin ya rabbal alamin. Moo tax mu ne li mu way tàmbalee ko ci atum jaysasin ba ci atum baksasin min jumlati mu'jizaatil Mustafa, te mooy xasiida géej gi, mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon képp kuy jàng xasiida yaa ngi tudd Yàlla, képp kuy jàng xasiida yaa ngi sant Yàlla, képp kuy jàng xasiida yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi def istixfaar, yaa ngi tuub ci Yàlla, yaa ngi jéggulu Yàlla, yaa ngi jihaad ci yoon Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, di ñaanal jullit ñi yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Kon xasiida yépp la dajale. Moom nag am na ay tur yu bare bari. Léeg-léeg nga sëñ bi tuddee ko xasaayid: haajat xasaayid yi quluba saalihina wala yaqudullah soxla soxli kullahin. Sama xasiida yi yëngal na xolob gaa yu baax yépp, te Yàlla dana may jox sama soxla li ma koy ñaan waxtu bu ne. Léeg-léeg mu tuddee ko makaatib doona makaatibil ibaadaat maha taxarrubi kulal masaaya jamaha. Léeg-léeg mu tuddee ko xat damma ila ahmali badrin, damma ila ahmali ahli badrin xattiya. Gis nga foofu baatu xattiya la jëfandikoo, te mooy mbindam rek. Baaxil ni yu jëlul xadri, sama borom tàmpane na sama bind mii, sama borom mi aji des tey yëkkat sama personnalité. Yàlla moomu moo tamponné sama jëf, sama bind mii ci jëfi waa ahlu badrin. Léeg-léeg mu tuddee ko xuruuf: haraba min kitaabatil madhuuru wa bi xuruufi sa taxanal xuuru. Gis nga bayit wi indi na ci ñaari tur: kitaabati mooy xasiida yi, mooy li Sëñ Tuubaa bind, wa bi xuruufi mooy tey mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Kon saytaane day daw sama mbind, sama araf yi nag moom la xurul xay ni di wayantoo. Léeg-léeg mu tuddee ko at tawaalif ila tawaalifi yaqudul asrar la ilaha illa. Léeg-léeg mu tuddee ko annisaam. Kon xasiida yi bari na ay tur. Kon xasiida yi ñi ngi noonu. Kon lii mooy définition bi. Waaye nag ñu ñëwaat ci beneen définition boo xam ne ni bokkut ak bii ci audio gii di ñëw. Ci beneen angal xasiida yi moo tax Sëriñ Tubaa di xaadimu rasul wa xaadimun bil Mustafa bil mathi wasalaati tuural abadi. Xam Sëriñ Tubaa mi ngi ci xasiida yi. Sooy jàng di setantal, di xam loo xam ne nekkul ci téere, di xam ci sëriñ bi loo xam ne sa digganteeg moom la, yoonu kenn nekku ci. Xasiida yi ci la sëñ bi def siru samaan wal makaan, siru espace ak temps, sirul asmaul ilahiya, mbootum turu yonent bi yépp sëñ bi def na ko ci biir xasiida yi, def ci jalbu ak def. Xasiida yi moo ñu dese ci Sëñ Tubaa. Mën ngaa wax ne mooy tànki Sëriñ Tubaa, waaye mooy Sëriñ Tubaa, mooy jagleeg sëriñ bi. Moom xasiida yi li ko Yàlla may yépp def na ko ci, wax na ko ci, ay jagleem mi ngi ci xasiida yi, ay jaar-jaaram mi ngi ci xasiida yi. Mooy li yëngal aras, xasiida yi mooy li tax malaaka yi di sàbbaal, bokk na ci loolu. Demal ca busraana jam sasuna Mu reprise ko def ko jam sasuna busraana. Nee na Yàlla bind na ne ñaari xasida ñu ngi ko bind ci xalaa saaqil xarsi wal kursi, waaye malaaka yi nga xam ne ñooy xamalatul xarsi ñoom mokkal nañ xasida yi. Kon xasida yi ñi ngi noonu, kenn ku ne kon xam na ne lu gànjaroo nii, lu valeuré nii, lu Sëñ Tuubaa fonkee nii, nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo fonkoon. Gis nga lim liggéeyoon ci géej gi, bim ñibbisee ba ñëw Daarul Manaan, dafa am jamono joo xam ne sëñ bi dafa yëg ne kër gi dafa war a jommi te dara waru faa génn. Mu woolu sëñ Xamsatu Jaxate, gas loo ko am yiir. Sëñ Xamsatu di gas, sëñ bi di ko laaj fu mu toll, mu gas ba pax mi tiim ko. Sëñ bi ñëw xool ko ne ko xàkkasaa nii baax na. Ba mu ko defee sëñ bi wax ñu jël gaal yi, ñu jël gaal yi di ko dugal ci pax ma, ci yiir mi, di ko fa dugal ba noppi gas ko suul. Lii maa ngi ko déggee ci sëñ Abdou Salaam Jenn, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mu ne mi ngi ko jëlee ci sëriñ Hamsatu Jaxate. Nee na bi mu àggee bañ génn ci néeg ba di jëm rek ba génn foofu rek, sëñ bi la gestu rek kër gi na jëppét tàkk. Sëñ bi ne buñ fa jëlee lépp dara, nañ fi bàyyi lépp. Waaye nga xool xasiid yi, ñoŋal ko ak aar ko ak sàmm ko, lim jaral sëñ bi ba mu xam ne kër gi mu ngi bëgg a lakk, mu ngir ñoŋal xasiid yi ak aar ko tax mu gas lu mu yiir denc ca gaal yooyu. Loolu mooy wane sëñ bi fi mu tegoon xasiid yi. Kon jëfi mag gone du ko fooye, mag du ko fooye. Nañ fonk xasiid yi, nañ leen wagar, nañ leen jàpp, nañ leen téye, nañ ci demee ak xam-xam, demee ci ak conscience, demee ci bëgg gu ànd ak ràññee, xam ne yiwu àddina ak yiwu àllaaxira lépp mi ngi ci biir xasida yi. Nañ ko fexee xam nañ koy jëfandikoo. Xasida yi nañ fexee xam nañ koy jëfandikoo, te bañ caa dem rek ci xër, bañ caa demee rek ci daanukat, waaye dañ ci demee ak xam-xam ak ràññee ak bëgg Sëñ Tuubaa ak fas yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa. Te it buñ ci wut àddina, waaw, buñ ci wut àddina mukk, ëppante naag loolu. Xasida yi ëppante naag di ci wut àddina wala di ci wut dépense. Nañ ci wut Yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Buñ ko def fond de commerce, déedéet, xasida ëppante naag loolu. Kon xasida yi ñi ngi noonu, mooy léppi sëriñ bi, mooy léppi sëriñ bi, mooy jëmmi sëriñ bi. Nañ warmaal xasida yi, fonk leen, wagar leen. Bala caa kenn jëm na yor njàpp, na yor laab gu mat gu set wecc, wet gu set wecc ci wàllu laab yépp, toog jublu penku, teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa, teewlu jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, teewlu jëmmi suñu borom. Nga xam ne xasida yi gënal ñett ñooñu, Sëñ Tuubaa, yonent bi ak sunu borom mu tedd bi. Nga teewlu jëmmi ñooñu te jàng ci, da ngay jàng ngir jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal xasida yi buñ ko def fond de commerce, buñ ci wutee àddina, buñ ko def mbirum tariyaax, xasida yi ëppante nag loolu. Kon mën nañoo yem foofu ci wet googu, ñu soog a ñëw nag ci geneen wet. Takat sëñ bi lim bind dafa bari. Bind na ci tawxiid, bind na ci fiq, bind na ci tasawuf, yëpp sëñ bi bind na ci. Sëñ bi xamal nañu li ñu war a jiitu. Nee na awwalu ma awjabahu rrahmaanu qatan ala almukallifi al imaanu. Baa gis naan Isa tadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawuf majidi muntahijan madhaba ahli sunnati mahal jamaati najaa min fitnati. Kon tawxiid la sëñ Tuubaa jiital lu nan kenn ku ne na xam, kenn ku ne na xam ni mu war a gëmee Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk gu sell. Ndax nee na ab murit tawxiid la war a jiital, teg ci fiq, teg ci tasawuf. Sëñ Tuubaa wax na ko diini ya tawxiidu ilaahi naasi bi sunnatil maahi anil adnaasi. Man sëñ Tuubaa sama diine mooy wéetal Yàlla ak sunna ak ngoy ci sunna yonent bi nga xam ne moo far ak kër, moo far kéefër. Nee na tawxiid moo lay musal ci yéefar gu bon. Fiq nag moo lay fegal ak kàccoor. Yaxsibuka tawxiid min kufrin qabl wal fisqa tukfika al ibadata fabu.
Sëñ bi dafa digal képp ko aju ci moom na xam loo faratay jëmmam, te loolu bind na ko, bindal ñu, warlul ñu ay téere yoo xam ne loolu moo ci nekk. Sëñ Tuubaa nee na: min nii innahu min nii ila jamiihil muridina wal muridaat salaamun tayyibun yaxsimul jamiha. Kon Sëñ Tuubaa nee na ab nuyoo ngi nii jëm ci mboolem murid yu góor yi ak jigéen ñi, man Yàlla ñaan Yàlla musal leen, Yàlla defal leen jàmm ak aafiya àddina ak alaaxira. Waaye la ma wax nag, amma baxdu fa inni amartu kulla man taxallaqa bi. Ginnaaw loolu man Sëñ Tuubaa digal naa képp ko aju ci man. Lan laa ko digal? Bi taallumil xaqaayidi wa tawhid, mu xam lu pas-pas yi ak tawhid ak wa ahkaami taxaarati ak attey laab ak julli ak koor ak yudul yii ci war ci bépp mu kàllaf. Waaye wa innahu takalaftu lakum wa inni takafaltu lakum bi tawaalifin yakunu jamiha taalika yakunu fiha jamiha taalika. Waaye man warul naa leen ay taalif yoo xam ne lépp da ciy nekk. Kon Sëñ Tuubaa lim ñu wax ne moo war a njëkk mooy wéetal Yàlla, ba noppi warlul ñu ay téere yoo loola nekk. Murit bu ne war ngaa xam soodu si xaar, xam soodu subaan, jawharu nafis, masalik, mawaahibul quddus, yooyu yëpp war nga ko xam, jës si xaar. Te léegi xam ko moom yomb na. Waaw, ndax téere yëpp traduire nañ ko ci français, téere yëpp traduire nañ ko ci en anglais, yëpp def nañ ko ci MP3 yi, bind nañ ko sax ci bindu wolof, baat bu ne ñu wax dañuy firi indi maxnaa bi. Loolu sëñ Alaaji Mbàkke def na ko. Bu dee ci MP3 yi sëñ Abdourahmane, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, yooyu yëpp def na ko. Kon ab murit amatul lay ci umpale diineem. Te nag sëñ bi nee na awwalu waajibin ala al muridi taxsilu saadihi min at-tawhidi. Li njëkk a wër, li njëkk a war ci ab murit mooy mu wut ab yóbbal ci wéetal Yàlla. Kon loolu mooy war-war bi njëkk ci ab murit. Ñu ne ko mu ne xabla istixaalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu bil jihaad. Lu njëkk nag muy yittewoo di wéet di sikkar ak di nat bakkanam la balaa def lii na jiital wut yóbbal bu mat sëkk ci tawhid. Muntahijan mazhab ahli sunna mahal jimaati wa tilkal junna. Ba noppi nag fexe sóobu nag ci ngirum ahli sunna ànd ak mbooloo mi. Sëñ Tuubaa ne wa tilkal junna. Bu luy amee ba noppi nag mu wut ab yóbbal ci luy waral, ci luy wéral faratay jëmmam, laa ba koor ak julleeg aj Màkka ak asaka. Mu ne wa baxdahu nag, ginnaaw ba nga amee yii ba noppi nag, in yasluqu in raamal wusul ala yaday mukammalin yaxfar wusul. Mu soog a sóobu nag, bu fekkee bëgg naa àgg ci Yàlla, bu xamee yi ba noppi nag ci loxoy nag sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ boo xam day xeeñtu mboorom yonent bi. Sëriñ boobu nag yaquuduhu bil ilmi wal ibada, sëriñ boobu di ko woman nag ci xam-xam ak jaamu Yàlla, kama yurabbihi, naka mu koy yare, bi tarkil aada, ci bàyyi aada. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne maqaam bi gën a kawe fa Yàlla ci jamono jii mooy fexe tawhiid ju mat sëkk nekk sa xol. Mu ne ci beneen riwaaya bari na ci nit ñoo xam dañuy génne àddina, dañuy génn àddina faatoo te dañ génn yaale gëm Yàlla. Mu ne bari na ci ñoo xam ne nag wa kasirun yusayyixuuna al fujjaara ila naari, bari na ñoo xam ne ñu bari dañuy gunge kàccoor yi ca sawara, wal iyaasu billah. Kon Sëñ Tuubaa lii la jàngale, bind ko ci ay téere, Mawaahibul Quddus, Sawru Sixaar, Sawru Subaan, téere yépp ci foofa la jëm. Waaye nga gisaat ci biir xasiida yi moom itam tawhiid ju mat sëkk ne ca sëñ bi def ci yu bare bare ci wàll yooyu. Boo demee ci xasiida gi mu tënkee asmaa suwar, moom itam indi na ci melo Yàlla yi, 20 melo yi jo war ci suñ borom ak yi jomb ci moom, 60 pas-pas ak 6 yi bépp murit yi bépp jullit war a fas. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa def na ko ci biir téere xam-xam yi, def na ko ci biir xasida yi. Boo demee ci xasida gi mu tënkee asmaa suwar, def na ko ci nañu war a gëme Yàlla yëpp, jàng na ko ci. Boo demee ci xasida allahu wallahu waliyul muminina, Sëñ Tuubaa def na ci tawhid jooju. Moo tax nga si naan kataballahu tabaaraka wa taala anna haadihi al xasidata istaxraqat kutubu tawhid. Mu ne Yàlla bind na xasida gi ëmb na mboolem kutubu tawhid yëpp, mooy gëm tënkee wallahu waliyul mu'minin. Te dafay jàngale tawhid ju mat sëkk gi ñu war a gëme Yàlla ci 20 melo yi ak ya jomb ca moom, yooyu yëpp mu indi ko ca. Waxul rabbi zidni ilman, moom itam noonu yëpp xasida yi njaareem la. Muqaddamaatu awwalu muqaddamaatu janaati min ramadan dem si sëñ bi jàngal na ci yooyu. Kon xasida yu bare bare la.
20 melo yi war suñu borom mu indi ko ci jàngale ko ci. Kon ab murit la njëkk a war ci moom mooy na wut ab yóbbal ci wéetal Yàlla ba noppi nag ak yi ca topp nag soog a nag yittewoo nag lu jëm ci wéetal Yàlla, soog a yittewoo nag lu jëm ci si karak ak beru di tudd Yàlla ak yooyu, na jiital lii ba noppi. Kon xasida yi ñu ngi noonu. Sëñ bi nag ginnaaw lii dafa am njàngale mu bari mu rëy ci xasida yi yoo xam ne ba léegi demaguñ ci. Fi ñu toll nii dañu war a jàngat ci xasida yi rek mooy Sëriñ Tuubaa ni mu taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu njàng maam gëstu bu xóote nga ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def naa ci gëstu bu matal, xam naa dana am bis ñu ñëw ci naka la tagg yonente bi ci rafetaay, ci melo, ak bi mu doon tagg yonente bi yan usloob la jël, ak xasida tagg yi la ko ci Yàlla defal, méthode am ci wàllu tagg yépp am njàng julli ci yonente bi moom itam méthode bi mu ci amee woon yooyu yépp am njàngale la. Waaye nga xool Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, xasida yi daal war nañ ko gën a joxaat gëdd, war nañ ko gën a joxaat yitte, war nañ ko gën a joxaat ak farlu. Te lépp nag la ci sëñ bi def, bàyyiwu ci dara dara. Xaral ak sëñ bi ci wàllu xasida donc boo ko doon jàngat loolu beneen dimension la, xaral ak sëñ bi ci wàllu mbind, ci wàllu googu. Waaye li ko sunu borom may ci xasida yi moom itam loolu tamit beneen dimension la. Waaye am na ci xasida yoo xam ne nii fi mu toll nii ma ngi ca gànnaar, ñun ak ci ñun, te sëñ bi fa la ko bàyyi woon. Yooyu mënees na ko, mën nañoo def ay pexe dem fa jéem ko lijjanti. Man naaru gànnaar mas na maa jox xasida goo xam ne sëñ Tuubaa ko def foofu ca gànnaar, moo tàmbalee ujiru nafsi bi nabil Mustafa min asharuri wal azabi wal balaa, ujiru nafsi bi nabi Muhammadin min kulli ma yantaabuni fil jasadi, ba àgg ci man xaalasa fi samaani amina min kulli ma yansilu fihi rabbuna min maradin wa min shururin taati amana allahu ila faat. Naaru gànnaar bu weex tàll moo ma ko jox, ñu dajoon doon waxtaan ci kii bi. Yooyu yëpp jar na gëstuwaat, jar na kiyaat. Waaye tabyiidu maanu fi xam yal xidam moom itam kooku beneen dimension la ci xasida yi, moom itam war nañ cee def ay gëstu yu yaatu yu matal ci mbindum Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon sëñ bi nag moo xaajal boppam xasida yi ay xaaj la njëkk géej gi ak ginnaaw géej gi. Te kat li njëkk géej gi li ci ëpp sëñ bi xëy na da koy tàmbale ci asas, waaye am na sax yoo xam ne ñoo jiitu asas. Ndol sindidi bi moo jiitu asas. Waaye sëñ moom li ci ëpp bu waxee xasida géej gi ma ngi ko tàmbalee ci asas ba ci mu jën ba ci bay sasin. Loolu mooy xasida yi jiitu géej gi. Xasida géej gi bu ñu ko waxee mooy la tàmbalee jay sasin ba ci bak sasin, 10 at yooyu, loolu mooy xasida yi géej gi. Bu ñu waxee nag xasida yi ginnaaw géej gi nag, yooyu moo tàmbalee bak sasin ba ni sëñ bi ñëwee Touba. Sëñ bi nag nee na li ma bind ginnaaw atum jay bak sasin kawe na lu dul alquran ak xadis ci lu dogu, te am na ci barke bu mag bu ci nekk boo xam ne nii newul ci yeneen yu dul moom. Ku bëgg barke ak njariñ na góorgóorlu ci lii. Faaxat xayral qur'aani wal xadisi qatan wa laha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min attawaalifi. Loolu la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax. Kon xaaju xasiid yi mi ngi noonu, kon nañ yem ci yooyu. Takat xasiid yi sëñ bi bindoon lu njëkk muy dem ci géej gi ak yi ëpp yi bindoon ci géej gi, sëñ bi da koo wayaat Mu dugg ci ginnaaw xaama shahid naa bi karamin. Moo tax nga gis mu xadamaat bi ñuy jàng, wayoon na ko ci Tuubaa, wayaat ko ci géej gi, waaye bi ñuy jàng ma ngi ko way xakk seen jësul xulub noonu, mu waaxibu noonu, yooyu yëpp daa duggaat ci yooyu. Kon loolu jar naa xam, jar naa ràññee. Waaye am na ci xasiida yooyu sëñ bi moo ko ñongoloon, bañ mu génn, bañ mu tasaaroo, ndax ay secret la diggam ak boroomam. Xasiida yooyu nañ ko ñoŋal, nañ ko aar, kum dox ba ak ci yow bul ko tasaare, bul ko génne, ñoŋalal ko sëñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñun sa waajur wala sa mbokk mu la gën a jege bu amoon lu mu doon denc lu bëggul mu génn, boo ci yemee na nga koy def noonu nga war a def xasiida sëñ Tuubaa yi nga xam ne bëggutoon mu génn. Am na diwaan boo xam ne nii ëpp toll na ne fulkul masoon, waaw, toll na ne fulkul masoon, waaw, wala mu ëpp ko, ay xasiida yu bari ne ci sëñ Tuubaa da ko ñongoloon lool. Am na ab diir sax mu ñëw ci loxoy sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa mu doon ko bindloo sëñ bu sa ilimaan, yaakaar naa su ma juumul. Waaye sax sëñ bu sa ilimaan gis na sëñ Tuubaa mu am ci lu mu ko ci wax ba mu ñëw delluwaat ko sëñ Abdou Lahad. Xasiida yooyu sëñ Abdou Lahad jël ko yóbbu ko daare kaamin, am fuñ ko def, xombe ko, jël caabi ji. Waaye xasiida yooyu fi mu toll nii mu ngi tasaaroo de, nit ñaa ngi ciy jot, jàpp na ñi ngi ci, te loolee sëñ Tuubaa bëggutoon mu génn. Xasiida ak suratu falaxi, xasiida ak suratu naasi, xasiida ak wa in yakaadu, ak xasiida yeen yu bare bari ci yooyu la bokk te sëñ Tuubaa bëggutoon mu génn. Nañ yem fi ñu sëñ Tuubaa yem loo yi sëñ Tuubaa génne yooyu doy na sëkk yiw àddina, yiw alaxira, njariñal àddina, njariñal alaxira mang ca, nañ yem ca loolee te doyloo ko. Xoolal, waxuma la sax xasiida yi nga xam ne moo jiitu, moo tàmbali assasine sax, waaye xasiida yi ko jiitu lu mel ne yu mel ne Sindiidi, nga xam ne moom boobu sëñ bi nee na, sëñ Basiru sama turandoo radiyallahu anhu nee na boobu sëñ mi ngi ci fi awwali sini taklif. Xam nga kan kooku loolu yàgg na, waaye xoolal xasiida googu dooleem nu mu toll, mu nga xam ne moom boo ko jàngee rek li ngay am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Boo ko jàngee 40 yoon rek ci barab boobu nitu Yàlla gu fa nekk da ngay nekk projecteur ci kanamam. Te xoolal xasida googu moom bokkut sax yi sëñ bi di wax, mooy li jiitu géej gi tàmbale ko ci asas. Kon yi sëñ bi génne doy na sëkk. Yi sëñ bi wax ne ku bëgg njariñal àddina ak alaxira na yem ci yooyu, nañ yem ci yooyu te doyloo ko, te it sellal suñu passéef ak suñu pas-pas, te deme ci ak sérieux, deme ci ak ràññee, deme ci ak cofeel, cofeel gu ànd ak xam ak ràññee, te ñu koy jàng te bañ koo wutee àddina. Xasiida du lu ñuy wutee àddina, xasiida du lu ñuy wutee àddina, ndax ismullahil azam moo ci nekk, te ismullahil azam kenn du ko wutee àddina. Moo tax yi xew-xew xasiida ak lasaar dañoo soree ne asamaan ak suuf, dañoo soree ne asamaan ak suuf. Kon nanu wekk sëñ Tuubaa ci xasiidaam yi, nañ wegar sëñ Tuubaa ci xasiidaam yi, nañ rus sëñ Tuubaa ci xasiidaam yi. Buñ ko def fonds de commerce, buñ ko def yaxantukaay, buñ ko def wuti alal ci ñuy bind ak ñiy jàng ak yépp, ku ci ne la ca war na nga ko def. Bu dee kii bind, su bindee ba noppi na ko toppalu, toppalu ko ba mu wér, mu mool ko mool yu mucc ayib, mool yu wér yoo xam du gaaw a yàqu, mu soog ko dugal ci marché bi. Waaye gaaw parax parax rek toppalu woo mool ko ci tas ko ci marché bi, mu bari ay yàq, te yow la nga ciy bëgg rek mooy bénéfice. Loolu dara jaru ko ci ab murit, dara jaru ko ci ab jullit. Ñi koy jàng, moo xam yëkkati la, moo xam wesar la, moo xam durus la, ku ci ne na nga jàpp ba set, jublu penku, jëme ci fas yéene ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, jëm ci lii de mooy lu war. Kon am na nag beneen xeetu xaaj ci xasida yi, boobu naa ci ñëw te tëjee ko, ndax maa ngi bëgg a guddal. Kon nag ñu ñëw ci xasida yi, xaaj yi mu doon. Am na ci nag ay xaaj ci xasida yi. Bu njëkk bi mooy yi mu fekkoon muy wesar mu way ko. Boo demee loola am na ci xasida yi xaaj boo xam ne sëñ bi daa fekkoon muy wesar mu way ko.
Am na ci xaaj boo xam ne sëñ bi moo leen fent, nga xam ne banaatu fikri cheikh la. Am na ci yoo xam ne sëñ bi moo leen dajale, lu mel ne ay alquran ak adiyatul mahsuura wala ñaanu gaa yu baax yi wala seen ahdaab yi. Bu dee yi nga xam ne wesar la woon sëñ bi way ko, lu mel ne umul barahin, nga xam ne mooy téere mooy wesar imaamu Sanusi yooyu. Lu mel ne nasmu ni mu way bidaayatul hidaaya lil xasaali, mu way ko tuddee ko mu layul sudur, ginnaaw ko mu tuddiwaat ko mu nawwiru sudur. Lu mel ne wax ji ñuy askanale Seydina Omar, li ma waxoon benn wax maa ne in wuqayta sarra salaasatin xad wuqayta xad fa xad wuqayta sarra seytaane, sëñ bi way na ko. Bu dee ñaareelu xaaj bi mooy yi mu fent, yooyu yu bari lañ, yu bari la mu ëpp ci mbindam: raaya, matlabu sifa, bidayatul xidma, muqaddimatul xidma, muqaddimatul amda, jaari maraaxib, fawsayni, wa kaana xaqan, nuuru daarini. Yooyu yëpp ci banaatu fikri cheikhi la, Mafatihul Bichri ak yooyu. Am na ci xaaj boo xam ne ñaanuk gaa yu baax la sëñ bi dajale, lu mel ne sindi bi nga xam ne du us sayfiya la. Lu mel ne Tuhfatul Mutadarrihin, nga xam ne ñaan gu fi nekkoon la, am ñoo xam ne dañuy seen tur la ñuy def tawasul ci ñooñ, loo ci def suñu borom nangu ko. Loolee la sëñ bi jël way ko. Nga gis sax ci Jaalibatul Masarra wa Daafihatul Madara mu naan xaala imaamu al imaamu Cheikh al Xasaali la zaala za ridwaani hindal waali fa man yurid nayla qadaa il haaji huna wa fi xadin bil istidraaji fal yatawassal bi athaami man jara tafdilahum ala siwaahum fil wara wa hum min rusuli ulul xasmi wa asratul ashaabi ulul fahmi. Mooy ñi sëñ bi indi ci xasiida ak Tuhfatul Mutadarrihin. Am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso moo sàkk woon ci sëñ bi mu way ko. Am na ñu wax ne sëñ bi loola te doon xarit sëñ Tuubaa lool, sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, mooy waajur sëñ Saaliw Lo. Macha Allah, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mooy ki sëñ bi joxoon dénkaane loolee sëñ Abdou Lahad jël si woon ci sëñ Saaliw Lo. Sëñ bi joxoon ko dénkaane loolu, moom la sëñ bi joxoon xasiida min al xaqi ja al xaq bi mu wooyee maam Cerno ne ko dama bëgg fer yëpp gis ko, te koo gis am lu rëy lu mu ci wax, texe àddina defaru te doo yàq, texe goo xam ne ak texee di newul ci ginnaawam. Ca yéen Jolof, sëriñ bi maam Cerno ne ko kii de tudd turu kilifa googu ne man na ko, kooku moo ko jël taxaw ci lu ba ci bank wan ko nit ñi ba ñëpp gis ko. Sëñ Mor Absalo, macha Allah. Am na ñu wax ne sëñ Mor Absalo moo bokkoon na ci ñu taxoon ñu sàkk woon ci sëñ bi ngir mu way ko. Waaye xalaa kulli xaal sëñ Mbàkke Buso la wala sëñ Mor Absalo bu mu ci mën a doon rek, moom am na ko sàkku ci sëñ bi mu way ko. Moo tax ma naan waxfir lii bihi walillati daani, waaw, wali jut walillati daani li nasmihi bil amni wa ridwaani wa saada. Kon noonu la. Gis nga du xaw rofaat sëñ bi, am na ñu wax ne sëñ bi woyaat na ko. Gis nga bu dee yi nga xam nag sëñ bi da koo dajale, wala yi nga xam ne wesar la sëñ bi way ko, lu mel ne Safinatul Amaan bu julli bi nag laa wax. Gis nga yooyu sëñ bi mi ngi ko jëlee ci téere ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani al Qunya. Bu dee yi mu dajale nag nga xam ne sëñ bi ko dajale, Xisnul Abraar ci la bokk, Duhaul Kabir ci la bokk, Fathur Rahman, Safinatul Amaan, al munjiyatu li qaariha min suil xaatimati wa balaa asmaan ci la bokk, Duru Samin ci sëñ bi dajale la bokk, Kansul Muhtadin, Fawsul Mutiix, yi yëpp ci sëñ bi dajale la bokk. Nga xam ne ay alxuraan wala aqtaab wala aqtaabu gaa yu baax yi la ci dajale. Kon ku seetlu mbindum sëñ Tuubaa danga ci gis yi ma wax. Am na ci yoo xam nag ci xasiide yi nit ko tàmbali sëñ bi àggale ko, lu mel ne xoqal bu kaaw sëñ bi ko tàmbali, Xaalima Jaxate moo ko tàmbali, sëñ bi àggale ko. Ak yeneen sax, waqaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja waxoo fa salin googu tamit Xaalima Jaxate moo def bayru njëkk bi, sëñ bi àggale ko. Ak yi nga xam ne ñoo sàkku ci moom mu Way ko. Kon yëpp ay xeet la ci xasiide yi. Kon xasiide yi daal mi ngi noonu, lu jara def yitte la, lu jara wagar la, lu jara fonk la. Kon nag ñu ñëw ci xasiide yi, xaaj yi mu doon. Am na ci nag ay xaaj ci xasiide yi. Bu njëkk bi mooy yi mu fekkoon muy wesar mu way ko. Boo demee loolu am na ci xasiide yi xaaj boo xam ne sëñ bi daa fekkoon muy wesar mu way ko. Am na ci xaaj boo xam ne sëñ bi moo leen fent, nga xam ne banaatu fikri cheikh la. Am na ci yoo xam ne sëñ bi moo leen dajale, lu mel ne ay alquran ak adiyatul mahsuura wala ñaanu gaa yu baax yi wala seen ahdaab yi. Bu dee yi nga xam ne wesar la woon sëñ bi way ko, lu mel ne umul barahin, nga xam ne mooy téere mooy wesar imaamu Sanusi yooyu. Lu mel ne nas mu ni mu way bidaayatul hidaaya lil xasaali mu way ko, tuddee ko mu layul sudur, ginnaaw ko mu tuddiwaat ko mu nawwiru sudur. Lu mel ne wax ji ñuy askanale Seydina Omar, li ma waxoon benn waxamaane in wuqayta sarra salaasatin xad wuqayta xad faqad wuqayta sarra seytaane, sëñ bi way na ko. Bu dee ñaareelu xaaj bi mooy yi mu fent, yooyu yu bari lañ, yu bari la mu ëpp ci mbindam: raaya, matlabu shifa, bidaayatul xidma, muqaddamatul xidma, muqaddamatul amda, jaari maraaxib, fawsayni, wa kaana xaqan, nuuru daarini. Yooyu yëpp ci banaatu fikri cheikh la, Mafatihul Bichri ak yooyu. Am na ci xaaj boo xam ne ñaanuk gaa yu baax la sëñ bi dajale, lu mel ne sindidi nga xam ne du us sayfiya la. Lu mel ne Tuhfatul Mutadarrihin nga xam ne ñaan gu fi nekkoon la, am ñoo xam ne dañuy seen tur la ñuy def tawasul ci ñooñ, loo ci def suñu borom nangu ko, loolee la sëñ bi jël way ko. Nga gis sax ci Jaalibatul Masarra wa Daafixatul Madara mu naan xaala imaamu al imaamu Cheikh al Xasaali la zaala za ridwaani hindal waali fa man yurid nayla qadaa il haaji huna wa fi xadin bil istidraaji fal yatawassal bi athaabi man jara tafdiluhum ala siwahum fil wara wa hum min rusuli ulul xasmi wa asratul ashaabi ulul fahmi. Mooy ñi sëñ bi indi ci xasiida ak Tuhfatul Mutadarrihin. Am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso moo sàkk woon ci sëñ bi mu way ko. Am na ñu wax ne sëñ bi loola te doon xarit sëñ Tuubaa lool, sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, mooy waajur sëñ Saaliw Lo. Macha allah, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mooy ki sëñ bi joxoon dénkaane loolee sëñ Abdoulaye jël si woon ci sëñ Saaliw Lo. Sëñ bi joxoon ko dénkaane loolu, moom la sëñ bi joxoon xasiida minal xaqi ja al xaq bi mu wooyee maam Cerno ne ko dama bëgg fere yëpp gis ko te koo gis am lu rëy lu mu ci wax, texe àddina defaru te doo yàq, texe goo xam ne ak texee di newul ci ginnaawam. Ca Ceyeen Jolof sëriñ bi maam Cerno ne ko kii de tudd turu kilifa googu ne man na ko, kooku moo ko jël taxaw ci lu ba ci banque wan ko nit ñi ba ñëpp gis ko. Sëñ Mor Absalo, macha allah. Am na ñu wax ne sëñ Mor Absalo moo bokkoon na ci ñu taxoon ñu sàkk woon ci sëñ bi ngir mu way ko. Waaye xalaa kulli xaal sëñ Mbàkke Buso la wala sëñ Mor Absalo bu mu ci mën a doon rek, moom am na ko sàkku ci sëñ bi mu way ko. Moo tax maanaam waxfir lii bihi walillati daani, waaw, wali jut walillati daani li nasmihi bil amni wa ridwaani wa saada. Kon noonu la. Gis nga du xaw rofaat sëñ bi, am na ñoo xam ne sëñ bi wayaat na ko. Gis nga bu dee yi nga xam nag sëñ bi da koo dajale wala yi nga xam ne wesar la sëñ bi way ko, lu mel ne Safinatul Amaan bu julli bi nag laa wax. Gis nga yooyu sëñ bi mi ngi ko jëlee ci téere ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani al Qunya. Bu dee yi mu dajale nag nga xam ne sëñ bi ko dajale, Xisnul Abraar ci la bokk, Duhaawul Kabir ci la bokk, Fathur Rahman, Safinatul Amaan, al munjiyatu li qaariha min suu'il xaatimati wa balaa asmaan ci la bokk, Duru Samin ci sëñ bi dajale la bokk, Kantul Muqtadin, Fawsul Mutiix, yi yëpp ci sëñ bi dajale la bokk.
Nga xam ne ay alxuraan wala aqtaab wala aqtaabu gaa yu baax yi la ci dajale. Kon ku seetlu mbindum Sëñ Tuubaa danga ci gis yi ma wax. Am na ci yoo xam nag ci xasiide yi nit a ko tàmbali, sëñ bi àggale ko, lu mel ni xoqal bu kaaw. Sëñ bi ko tàmbali, Xaalima Jaxate moo ko tàmbali, sëñ bi àggale ko. Ak yeneen sax, waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja waxoo fa farin googu tamit Xaalima Jaxate moo def bayru njëkk bi, sëñ bi àggale ko. Ak yi nga xam ne ñoo sàkku ci moom mu way ko. Kon yëpp ay xeet la ci xasiide yi. Kon xasiide yi daal mi ngi noonu, lu jara def yitte la, lu jara wagar la, lu jara fonk la.